Bërëb bii ñu ñëw tey te say waajur yu tedd yooyu samp ko, sunu maam El Hadji Ahmadou Barro Ndiéguène, sunu maam El Hadji Ahmadou Ndiéguène, tànk yooyu nga nekk, ñoom ñu sampoon ko ci jàngale alxuraan, jaamu Yàlla, topp sunna, di liggéey te di santaane liggéey. Sëriñ bi, ci tànk yooyu nga topp ba waral tey kër maam El Hadj ñu ràññee ko ci ëttu diine Sénégal, ñu ràññee ko ci àddina bi. Loolu waral président de la République sant ñu ne bu ñu ñëwee ñu sàkku ci yow nga ñaanal réew mi, ñaanal réew mi, réew mi am jàmm, ñaanal réew mi, réew mi am kaaraange, ndax jàmm ak kaaraange ci la lépp xëj. Jàmm su amulee, développement mënul am. Jàmm su amulee, même jaamu Yàlla day xaw a metti. Kon sëriñ bi, njiitu réew mi, le président Macky Sall, mu ngi sàkku ci yow nga ñaanal réew mi. Waaye ñun ñii, délégation bi mu yónnee, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko moom, que mission bi nga xam ne Yàlla sunu Borom moo ko dénk, jaaral ko ci loxo waa Sénégal, mu mën ko mottali ak jàmm. Mu ngi wax ne yi aussi yéen kilifa diine yi, reconnaître na seen rôle ci ñetti fànn. Da ngeen nekk ay royukaay ngir askan wi, ndax ku jaaxle ñu seet si leen. Ngeen nekk ay acteurs de développement, te man xam naa ci lu bari. Ñii ñu ngi ci tool yi, ñii ñu ngi ci commerce bi. Waaye surtout ngeen nekk ay régulateurs sociaux. Bu réew mi jaaxlee ngeen jóg, bu réew mi jaxasoo ngeen yëkkati seen kàddu. Ba waral jamono ji ñu nekk muy jamono mbas, gis nañu taxawaayu chef religieux yi ci sensibiliser population yi, ci wax leen jël ay mesures barrières pour que jàngoro gi nga xam ne dafa law ci àddina bi mu aar Sénégal. Yàlla nag mu ngi def jàmm, ndax fi ñu toll résultat yaa ngi commencé feeñ. Waaye président di ñaax ñëpp ñu gën a góorgóorlu pour que ñu mën a xeex mbas mu jeex. Kon sëriñ bi, su ngeen nekkee référence ngir askan wi, ngeen nekk ay acteurs économiques, ngeen nekk ay régulateurs sociaux, président de la République nee na moom ngeen di liggéeyal. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla wëral seen cër. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal. Man mii di wax, waajur nga ci man, ndax kër gi yàgg nañ fi ñëw, ñu nekk ay tout-tànk. Sunu maam Sëriñ Ahmadou Ndiéguène daan ñu ñaanal, man ak sama xarit bi nga xam ne ñëpp xame nañ ñu, muy Sëriñ Idrissa Gueye, ñuy toog fii ci tànt bi muy ñaanal. Kon fii mën nañu seede ne bërëbu ñaan la. Kon sëriñ bi, ñu ngi bamtuwaat sàkku ñaan ci yow ngir réew mi, sàkku ñaan ci yow ngir ñaanal borom réew mi pour que mission mi eggale ko jàmm. Ñaanal la Yàlla, Yàlla wëral la, yàggale ci kanamu njaboot ji, di jéggalu ci kàddu gi.
Moo ngi nuyu monsieur le ministre Alxaaji Alioune Sarr, di jël nuyoo bi di ko jëmale ci képp koo xam ni bokk na ak moom gouvernement bi, waaye di ko jëmale ba ci son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, di ko ndokkeel moom itam, di ko sargal. Mu ne itam jar naa sant Yàlla bu baax, am sa doom, Yàlla defal ko jàmm ak sutura, boole ko ci ñi nga xam ni dañuy taxawu réew mi, ba ñu xëy yónniwaat ko ci biir kër baayam. Mu ne loolu, mu ne jar naa sant Yàlla. Mu ne fa tabaarakallaahu, lu lislaam doon laaj fi mu toll nii, bu ñu jógee jëm ca, mu ne daf koy ànd ak ñun, te mooy monsieur le ministre Alioune Sarr. Mu ne Alxaaji Idrissa mii nga xam ni mooy xaritam, di sunu doom, di sunu lépp, bokk ci kër gi, di sëtu soxna Zeynabu Njegen mu maam Alxaaji Ahmad Baro Njegen, Alxaaji Xalifa Gay jur ko. Mu ne Alxaaji Alioune Sarr mii day xam na cerey gàmmu kër maam Alaaji nu mu mel ak lu muy saf. Mu ne Alxaaji Mouhamad Njegen.
Moo leen boole woon ñaanal leen. Mu ne kon santaat nañu Yàlla bi ko Yàlla baaxee ba ñaanu baayam yëg nañ ko ci moom ne Yàlla nangu na ñaan yépp. Mu ne bu fekkonte ne ñaanu Alxaaji Mouhamad Ndiéguène day nanguwul, mu ne xëy na poste de responsabilité yi ko Yàlla jox, mu ne mën na cee bañ a àgg. Mu ne mën naa am day ñaanalee nañ ko feneen ak feneen ak feneen, waaye biñ ko ñaanalee fii day am nañu yaakaar ni bokk na ci yi Yàlla nangu ba responsabilité yi yépp tege ci loxoom, macha Allah. Mu ne monsieur le ministre, yónni nañ la sa kër wayjur, nga taxaw ni nga war a taxawee, wax ni nga war a waxee, ànd koog njaboot yi ni nga war a àndee ak njaboot yi. Fa tabaarakallaahu. Mu ne sant na la, gërëm na la, ñaanal na la Yàlla, yal na Yàlla mottali la sa yéene. Waaye nag sa mbokk di jullit ni yow, di sa xarit, ngeen bokk dëkk, lii jar lu ñaaw lu nekk nga teg ko ci deram. Mën ngaa toog sax nag bëgg nguur tax nga sosal ko. Mu wóor la ni bu ñu tegee kaamil te ngay jullit, doo ñemee waat mukk ni xamal nga ko dara. Mu ne àddina nag jarul loolu, te ku ci dund 60 at rek ñu ne kii moom mag la léegi ci réew mi, te àddina mu ngi ñëw. Ñun ñëpp ñu bokkandoo, kenn ku ci nekk na fonk moroomam, waaye toog rek àddina jaral la lu ñaaw lu nekk nga teg ko sa nawle, te boo fa jógee booy folli ko, foo dajeeg moom jox ko ñaari loxo, toog ci wetam di waxante lu baax. Mu ne nit ku baax du naaféq, ku nekk na ànd ak ka mu àndal. Waaye foo toog di wax te la ngay wax 90% yëpp kenn xamul lu mu doon, loolu daal du jëfi jullit. Mën nañoo politique, kenn ku ci nekk bokk ak moom tey jii, toogandoo, añandoo, wooteendoo, dellu si naan seen ataaya. Loolu mooy ngor te mooy dëgg. Bu nu caaxaanee sunu bopp, te ku falu 2 at, 4 at, 5 at, ñu ne jeexal na. Falu ci kaw ñàkk teggin, xuloo, def lu ñaaw du dara. Te ëllëg kat yéen a fiy des. Ku leen waxul dëgg dafa naaféq wala ñu ger ko. Nañu waxante dëgg, sunuy doom ngeen, ñu ngi ñaan jàmm rek Yàlla na fi am. Ne comme monsieur le ministre nag lekkoon na sunu cere yi, fii la doon lekkee cere ji. Mu ne kon nag léegi barke kër gi Yàlla na wàcc ci yow ak sa njaboot yëpp ak sunu doom yi fi toog yëpp, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ, Yàlla na Yàlla kontaan.